Billahi bismillahi inna waliyallah in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala kulli mawala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw yéen ci ndénkaane Borom Tuubaa yi, ni nu ko baaxoo bis bu ne, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tuddee Garab ak Tuubaa. Koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ba yéeneem ci liggéey Borom Tuubaa bi yàgg fa kawe njort ci daraja mbootum xasida yi. Garab ak Tuubaa, xaajum ñaareel bi, waxtaaneelu 281. Sëñ Tuubaa xaadalahullah maxtaar laxo mas naa wax Sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu, sunu boroom ne ko sunu boroom may na seen àndandoo ji yenti yëf yoo xam ne kudul seen àndandoo ji mayu ko ko te dootu ko may kenn. May na seen àndandoo ji waxtu ab jaam ñëwee ne ko dama laa bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi barab di ko liggéeyloo, mu nekk ca liggéey ba ba diggam ba ñëw, maanaam waxtu mi faatu te liggéey ba jeexul, mu fekk fee moom sëñ bi mu fekk fee dunduk jaamu bi Yàlla boo xam ne dundam nga defalu ca Yàlla dara, mu fab dundam nga jox ko kii mu doon liggéeyloo, mu liggéey liggéey ba ba mu jeex, mu door a wàcc, fab dee googee mu waroon a dee jox ko kee. Ba tey mooy benn. Ñaareel ba, may na seen waa ji it malaaka yi bind jëfi jaam bi, lépp lu ñu bindal waayam te mooy ab taalibeem rek, bala ñoo dem fa kaleen ka doon bindloo sunu borom, dañuy jaar fi moom, lu mu fekk ñu bind ko te neexu ko mu far ko bind fa la neen. Ñetteel ba, may na seen waa ji it saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofu yi ñuy wax barsaq, mboolem lu mu liggéeyoon da koy fob denc ko fi barab, dem di sàkk fa dencukaayu buur ba mooy sunu borom, di ko jox ba ñu taxawal yowmal xiyaamati, mu boole koog lam ko liggéeyaloon jox ko ko. Ñeenteel ba, may na seen waa ji it waxtu woo xam ne sunu boroom digal na ruux yépp ne leen jugu leen fii ngeen tëdd te jëm ci pénc ma, mu yow ma yubaatuuna, su ñu dekkal nit ñi, képp koo xam ne waayama dalay def wàkk ci ginnaawam, boot wakk mooy boot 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 bu dëgër rek, mu ne ko dalay def wakk ci ginnaawam, boot ca peel la ca pénc ma. Wér na. Yàlla na nu Yàlla fayal sëriñ bi ngën ji lum masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. Ñu ngi ñaan sunu borom mi am xam sañ man te kàttanam di lu yemul fenn, mu bàyyi nu fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp, te yokk ak wéram, yokk kàttanam, yokk ak manam, ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci daraje mbootum xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.